الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. حضرات السيد والسادة، أيتها الأئمة، نحييكم جميعا بالتحية الإسلامية، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bokki Kayre, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di feddliwaat ziyaara bu baax, di ko teg ci loxoy imaam, mu jottali ñu ko mbooleem bokki Kayre yépp. Di ñaan suñu Borom suñu tànk yi Yàlla na jural Kayre jàmm ak yokkute ci doole Yàlla ak màgg ngaam ak kàttanam. Gannaaw jàmm ngay yal na ci andi ak juboo ak bennoo bi jaay nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Moom Yàlla mi ko man, moom lañ ko ñaan te jaare ko ci sang bu tedd boobu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ngir mu defal nu loola, ngir xam ne loola rek mooy li jig doomu aadama. Imaam, noo ngi lay nuyu, di nuyu mbooleem dëkk bi yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di ziyaare jigéen ñi nga xamee itam jataay bii ci ñoom la sababoo. Di leen ñaanal suñu Borom Yàlla defal leen jàmm ak tawfiix. Mu mel ni kon xam naa ne thème bi nubza lay doon rek ngir gàtt waxtu wi, dañ koy def ab tënk ndax thème dëkkandoo dafa gudd lool. Wante kon ñu jël ko 30 minutes, la ca des ñu def ko ay question ci wàllu dëkkandoo. Boo defee kenn ku ci nekk bu ci amee lu mu ciy laaj, ñu mën ko caa tontu ci thème boobu nga xam ne mooy dëkkandoo. Mbokk yi, dëkkandoo lu yitteeloon sunu Borom la subhanahu wa taala, ndax aw dëkkinu moom la jëkk a jàngal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba yonent bi waxoon ne ajjaaru xabla daar, da ngay ut dëkkuwaay, tànn dëkkuwaay ba noppi soog a seet dëkkandoo. Ñu ne déedéet, dëkkandoo ngay jéem a seet ba noppi soog a am dëkkuwaay. Kon da ngay xool dëkkandoo yu gëm Yàlla, dëkkandoo yu ragal Yàlla, dëkkandoo yu maandu, nga taamu dëkk ak ñoom. Waaye na fekk yow mii dëkki ak ñoom itam nag, loola nga taamu ci ñoom mu nekk ci yow. Na nga ragal Yàlla, na nga maandu, na nga doon koo xamante ne lu saw yoon nekkul, saw yoon nekku ci. Amaa munoo am dëkkandoo bu baax, ut dëkkandoo bu baax ba pare yow nga am melokaan. Moo taxoon mu doon lu yitteeloon sunu Borom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Jibril dañul di ma dénk benn bis ba wàcc lu mat ñeenti yoon ci genn tàkkusaan. Naa ma sa Borom nee na nga moytu sa xaqi dëkkandoo. Sa Borom nee na nga moytu sa xaqi dëkkandoo, yow Muhammad. Sa Borom nee na nga moytu sa xaqi dëkkandoo. Nee na bu muy ñeenti yoon fekkoon ma tëdd, ma ne bërët jóg toog jàkkaarloo Jibril. Mu ne ma sa Borom nee na na nga ragal sa xaqi dëkkandoo. Kon ndeke xaqi dëkkandoo, ragal ko mooy tax nga mën koo moytu. Booy ragal nag sa xaqi dëkkandoo, il faut nga dem ci hadis ba: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yuzi jaarahu. Koo xamante ne gëm nga Yàlla, gëm ne da nga dee jaar ci bàmmeel te Yàlla dina la dekkalaat ëllëg nga taseeg moom ci penc mu mag ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na na nga moytu lor sa dëkkandoo. Lor nag yi koy def yii la: bët la, loxo, làmmiñ ak tànk. Yii ñooy lor doomu aadama. Waaye li ci yonent bi jëkkata tudd mooy dafa wax ne jullit mooy kii musal mbokki jullitam ci ab loxoom ak làmmiñam. Loolu dañ cey dégg ne sa dëkkandoo da nga koy sàmmal deram bu doo ko jëw, doo ko rambaaje, doo ko nettalil secret bu mu la dénkoon.
Ak loo mer mer nag, ak loo mer mer, da nga jàpp ne lii daf ma koo dénkoon te ab secret la, kon mer warta tax mu wuññi ko. Loolu nga daan dégg mag ña daan wax naan man as gor la, buñ ma tëroon ci penc ma sax du tax li ma waxoon wax ko. Loolu nag dafa mel ni day bëgg a jeex tey, ku mer rek wax. Léeg-léeg nag góor ñi tooñ ci jigéen ñi, yéen jigéen ñi, waaye jigéen ñi léeg-léeg at ñu gis góor ñu mel noonu, góor goo xamante ne man ngeen a nekk nekkin war a rafet, waaye bis bu ngeen ba doyal ci yow rek lu bon lu ne mën na lu koo xam. Kon falaa yu'zi jaarahu, te loolu loraange la. Loraange ngi toll nii ci diggante góor ak jigéen, mi ngi toll ni ab àll boo xamante ne ku ko doon bay da nga booyal. Ndax ñaar ñi Yàlla boole ñuy sëy, néeg booba ni mu xate, ñuy indi ak njaboot, njaboot ngay yokku ci seen diggante, ñu dem ba kenn ku nekk say bokk itam di indi ay njaboot ci sa biir kër ñu yokku diggante boobu, loraange bu ndaw mën na fee am bu doomu aadama mun taxam. Moo tax lor dafa sew. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ci kenn lor moroomam. Koo xamante ne nii gëm nga ne da nga dekkiwaat ëllëg taxaw ak Yàlla mu vérifier say mbir, mu ne bul tooñ mukk sa dëkkandoo, bul ko lor, te na nga fexe ba sa dëkkandoo wóolu la, na nga fexe ba mu wóolu la ci ay lor ne yow doo ko musa lor. Loolu nag stratégie la, aw dundin la wooy dund ak moom ba mu xam ne yow mii yéene woo ko lenn luy nuru lor. Bu boobaa loo ko mën a def dana ko mën a muñ, parce que li ko waral mooy day xam ne du sa yéene. Waaye koo xamante ne saa su xëyee mi ngi wax léegi mu defati ma ko, wala léegi mu waxati ma ko, kooka boo bis boo ko defee dara day jàpp ne man daf ko war a fayu directement, parce que yow sa bopp yàgg nga koo waaj wala yàgg nga koo def. Moo tax su ñëwee ci lor rek day yaatu lool. Waaye mooy kon bul ko lor ci sa loxo, bul jël alalam, bul ko yàqal alalam, bul ko liggéey, bul ko dóor, bul ko ëpp doole jam ko rey ko. Yooyu yëpp mu ne na nga ko sàmm sa diggante ak sa dëkkandoo, ak lu mu metti metti, ak lu mu metti metti bul tuur deretam, ak lu mu metti metti bul yàq deram, ak lu mu metti metti bul jël alalam, te bul seetaan ku jël alalam. Kon su ma yaree ay xar wala bu us imam yaree ay xar, ma jëlloo ak moom ay kër, yëg ne am nañu ñëw ngir sàcc si xar ya, na ma jaral sax man ma dee. Waaw, na ma jaral sax man ma dee, waaye bu mu bu sàccee buñ ko mu fekk maa ngi koy yëg, fekk maa ngi koy yëg rek naa ci def effort ba ku ñëw xam ne dëkkandoom bi doon na sàmmale mbokkum dëkkandoom bi alalam, ni mu ko doon sàmmale deram noonu la ko sàmmale tey alalam. Kon bu fekkente ne xam nga nag ki nga xam ne moo sàcc te waxoo ko, kon bokk nga ci ñu lor sa dëkkandoo. Te léeg-léeg nga dékku la naan xam naa ko waaye dama ciy màndu, loolu du ak màndu, soxor la. Loolu bokkut akuk màndu, loolu soxor la. Xam naa ko sama dëkkandoo lañ ko def, damay dem ca dëkkandoo ba ne ko diw sàngam moo ko def, nañ dem ca pénc ma. Buñ ca demee bul nëbbu de, neel man maa la ko wax, maa ko gis. Lam la jëlal mi ngi mu dugal barab sàngam, doom naa fe doom rambaaj, dangaa def li la sa diine sax, mooy dangaa sotle sa dëkkandoo. Moo tax ñett yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ko ciblé ne bu ci kenn lor moroomam, bul ko lor ci deretam, bul ko lor ci alalam, waaye bul ko lor ci saw làmmiñ. Loolu nag su amee doomu aadama li mu war a jëkk a bàyyi xel mooy hadis bi yonent bi indi nan la ko tëralee, mooy jaar nga ci bàmmeel ba génn ba war a taxaw ak sa borom. Sa borom war a vérifier ba xam ndax yow mas ngaa lor sa dëkkandoo, ndax mas ngaa lor sa dëkkandoo wala masoo koo lor. Su fekkee mas ngaa lor sa dëkkandoo nag, boobaa suñu borom ne dëkkandoo bi kaay fayu, da nga koo bëgg a lor nim la lore woon, wala ci aw yiwam nga soxla nga tibb ci aw yiwam ba doyal. Nañ moytu. Léegi nit dana wax ci nit ba wax ci moom lu amul ngir bëgg rek lu ñaawal deram. Boo yemoon rek sax ci wax lu am, l'islam daf la koy tere, surtout nag bi nga demee bay wax lu amul, muy ay soset yu bare bari. Léeg-léeg nga gis koo xamante ne daa yëkkati kaasu kafe jox seen daam, mu naan wëlbatiku ne man de sama biiru day métti, nga ne ko ah yaa naan kafe diw ga de.
Ko nga xam ne seenu kafe kenn du ko naan. Kon mel na ne am na loo bëgg a wax te danga koo ragal, dangaa bëgg ñu ragal kooka, dangaa bëgg ñu di ko daw comme yow ni nga koy dawee. Léegi nag su fekkee yow loolu nga bëgg, dafa am foo koy jaar. Fi nga koy jaar mooy il faut nga tam ko, te tam boobu dafa bokk ci loreel gi gën a rëy te mu bari léegi ci biir jamono, dafa bari loolu ci biir jamono ji. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu waxaat ne wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min, wallahi laa yu'min. Ba saxaaba ya fa toogoon tiit ne waaw kii kan lay wax ci ñun? Mu ne bëreet jóg toog daal di man laa yu'min jaarahu bawaa'iqahu. Kii gëmut Yàlla, wallahi kii gëmut Yàlla, wallahi kii gëmut Yàlla. Ñu ne waaw, lu jaral yonent bi di giñ bay joxoñ naan kii gëmut Yàlla? Gis nga njàngale yi wanam amee solo. Xam nga bu leen noonu yéen ku mel ci yéen nangam rek gëmut Yàlla day gàtt, waaye ba mu ne wallahi kii gëmut Yàlla rek, ñoom ñëpp seen xel day dem ci kan la. Mooy leen ki nga xam ne bu dëkkandooram xëyee du wóolu mukk ne kii dana ko lor balaa jant bee so. Saa su nekk rek mu ngi xaar ay lor yu bàyyi ko ci dëkkandoom jëm si ci moom. Gaa ñëpp ne nemm, mu ne képp ku mel noonu gëmuloo Yàlla. Koo xamante ne saa su sa mbokk mi xëyee mi ngi xaar sa gaaruwaale, wala mi ngi xaar sa móobi, wala mi ngi xaar sa kobosaale, mu ne na nga bàyyi xel ne kooku gëmut Yàlla. Yonent bi ne kum génne ci ngëm nga génne ci. Képp kum ne gëmoo Yàlla rek, loolu mooy lii dëgg, yow gëmoo Yàlla. Aka bari na ci diggante wujj yi, aka cee bari. Te ñoom ñooy dëkkandoo yi gën a dangereux, muy ñaar ñi bokk borom kër wala ñett ñi bokk borom kër. Ndax ñoom heure bu kujje gu ñaaw tàbbee seen diggante rek, ña ngay yàq lu bari lu leen Yàlla doon defar la. Ndax Yàlla daf leen boole genn góor, ne leen góor gii moo war a jur seeni doom yéen ñett ñi. Waaye yéen ñett ñii du ngeen ay bokk, waaye seen doom yi ngeen di jur nag ñoom ay bokk lañ, ndax ñoo bokk benn baay. Xoolal loolu ni mu dangereux. Ñoom ñoo bokk benn baay. Yàlla na ngal la na ngeen sàmm nag buum bokk goog yi ba xam ne seen doom yooyu danañ xam ne ñoom ñoo bokk. Buñ teexale ko, buñ bañante, bu ñu ñàkk a xamante, buñ ñàkk a wóolante. Moo tax ñi Yàlla sant sëy ñu ngi defare noonu bokk gi. Ña ci ëpp de defuñu ko. Néew ma ñëpp defuñu ko de, waaye ña ci ëpp defuñu ko. Parce que li Yàlla bëgg mooy góor gi xam ne ñii maa leen jur, ñoo bokk benn baay mooy man. Waaye ndey yëpp kenn ku nekk daa war a mën a wuutu moroomam ci doomam. Moo tax bu ñu demee yomal xisaab, yomal qiyaam, ca xisaab ba danañ gis nga topp sa borom kër toppin wu rafet, nga man sa borom kër lu bari, sa borom kër di la tagg ci penc mi, Yàlla di la topp benn xàq bu ndaw sa digganteeg sa wujj. Waaye xàq ba day ñëw ba ñëw dal ci kaw doom ji. Bis dafa am nga dem marché Khombole, ñibbi si sa doom di jooy, sa doom yi wujj di jooy, nga ne yëkkat sa doom ne wàkk boot, wàcc sa doom wujj wa ca naaj ba, moom muy jooy rek ba keroog ba yaayam di ñëwee. Boot nga sa doom ba mu nelaw nga tëral, nga dellu si waat ñëw toog di xool sa doomu wujj muy daw, sa yaram dawut. Yàllaa ngi naan la ba ëllëg li xale bi jooy da nga jooy lu ñu toll ci yoonu sawara. Lii xale bi jooy da nga jooy lu ñu toll ci biir sawara. Mboot nga am mbokkam wàcc ko moom muy tumuranke, te moom mbokk mi ñoo bokk benn deret, benn bàyyi leen jur, te yow sam xel demul ci loolu, te xamoo ne yow kii ndeyam mënoon naa dee bàyyee la ko, xanaa kon bu deewoon bàyyee la ko mu tumuranke. Bul xool ndeyam li nga joteeg moom, xoolal xale bii ni nga ko juree. Am njàngale mu doy waar la, njàngale mu mot a bàyyi xel la. Nit a ngi xeeb lu tuuti te moo ko yóbbu sawara, di naw lu rëy te du ca fayeeku. Kon doomu aadama war naa bàyyi xel xaq. Xaq dafa sew, xaq lu sew la. Boo gisee Yàlla di bañ tajassus, di bañ tudd nit ci gannaaw naan wala tajassasu, laa tajassasu wala yaxtab ba'dukum ba'dan. Bu leen gëstoonte, tajassus baaxul. Bu leen gëstoonte, bu leen yëddoonte. Lu la nit ki di nëbb rek na nga ko ci réer, donte xam nga ko.
Mu ne lu la nit ki nëbb rek na nga ko ci réer. Daa am genn góor bu baax, du ma dem di ko wax ndax sama magum taalibe la woon. Ñu bari dañ ko doon wax da ngaa ñàkk fayda, waaye bi ma jàngee ba pare ci laa soog a xam ne ndeke góor gi ku am fayda la. Yàlla dafa dogaloon mu am jabar ju ndaw te xawoon caa tële. Mu am benn bis mu ñëw ba ci néegu wanagam, mu fekk fa jabar ju ndaw ji ak génn góor. Mu ne tàyyi lamp bi yem ci moom, daal di fay lamp bi, dellu si ñëw toog. Nees ki si soxna si romb ko ñëw dugg ci biir néeg bi. Mu jóg dugg ci biir néeg bi, ñëpp naan tey mu rey ko. Ndax booba daanaka dong yëpp xam nañ diggante bi. Mu tëdd. Góor gi tëdd ba bët set. Jabar ne ko damay dem suñu kër. Mu ne ko loo fay wuti? Mu ne ko damay ñibbi. Mu ne ko toogal, mu toog. Mu ne ko boo ñibbee xawi sa sutura. Te man mii sa jëkkër suturaal naa la, maa tooñ. Man maa tooñ. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko damaa def lu ma Yàlla santul. Ba ma xoolee ci néeg bi gisuma la, war ma la woon a wër, damaa war na toog ba nga ñëw ma laaj la foo nekkoon. Waaye man mi la wër nag ba yegg ci taalub làmp, maa la tooñ. Toogal. Ndaw sa ne ko déedéet, man mu maa toog ndax li ma def. Mu ne ko li nga def yaa ko xam ak man ak ki nga ko doon defal. Léegi su fekkee da ngaa jàpp ne da nga maa tooñ, jéggal naa la. Waaye man it maa ngi lay jéggalu ci wër gi ma la wër ba gis la. Keroog la ko ndaw si ne tuub naa ko, duutu am. Gis nga ko ndekete su doon keneen la, ba mu ko gisee lay yuuxu, koñ bi yëpp daje. Moom dana weeru, ndaw si dana weeru. Ndax bu nee ndaw si sa bon gi, ndaw si ne ko bonuma, da nga koo mënul. Weeruwul. Weer na ndaw sa, weer boppam. Waaye gis nga dal gi mu am tax na ndaw si moom ci boppam mujj ko sëyal te kenn xamatul ak tëleem. Ndax man na, ndax mënul, kenn xamul. Moo tax doomu aadama saa suñ la nee sutura rek, jàppal ne sutura si ngay suturaal nit ki, sa bopp nga suturaal. Waaye root naa ci diggante ñaar ñii nga xamante ne Yàlla daf leen boole, ñu war a am ak njaboot, kenn waru ci yàq deru moroomam. Ndax saa soo xamante ne yàq der a ngi am rek, yàq dëkkandoo mi ngi am. Gis nga jigéen ji nga ban ba bañ ba di ko waxtaan ak i doomam, yaa ngi wutal sa bopp ay bañ yoo yëgul. Ndax saa yoo taxawee ne xale bi sa ndey a bon, mi ngi xool ba xam yow looy def ak sa ndey. Bis boo jàppee sa ndey bàyyi ndeyam, mu wëlbati ko moom ci boppam jàpp ndeyam bala. Danay faral di wax ne doom ju baax ju ne xamul ndey ju bon. Doom ju bon nag mën naa gëstu mbonum ndeyam, waaye doom ju baax moom la mu yëg mooy kii moom a jur, lu mu mën defal ko. Kon gis nga dëkkandoo googu foofu la jaxasoo, fi dëkkandoo jaxasoo te la plupart dañ koy teg gi mooy diggante wujju yaag diggante jëkkër jaag yooyu mooy dëkkandoo yi jëkk, parce que fa la ak dëkkandoo sosoo. Yéen a bokk ci génn kër, mooy al aqrab. Balaa ngaa ñëw ci al jaaru junub, da ngay ñëw ci al aqrab. Al aqrab mooy ki nga xamante ne yaa ko takk andi ko ci kër gi ak doom ji nga jur. Bokk yi nga bokkal benn baay, bokk ak ñoom benn ndey te ngeen bokk ci kër gi. Seen diggante ni mu war a rafete, seen diggante ni mu war a selle, seen diggante ni mu war a baaxe. Kenn warta mën a gis ci yéen lenn ba jàpp ne ak ndoom baay nii la war a mel, dafa bon. Déedéet, ak ndoom baay moo di ak bokk. Ak doom baay rek moo di ak bokk. Kon doom baay yi ci biir kër gi dañoo war a xam ne ñoom ay dëkkandoo lañ. Kenn ci bañ cee lor morom. Lu waaye am mel ni ñëpp am nañ ko. Boo jógee foofu nag nga soog a ñëw ci ki nga xamante ne yéen a dend ay kër. Bi ngeen dendee ay kër, bokk ngeen deret, bokku leen deret, dafa am xàq yu dox sa diggante ak ñoom. Bul taxaw sa kër di yëddu kër mbokk mi. Bul di déglu wax joo xamante ne ñoom boolewuñ la ca. Ñuy wax seen wax ci seen biir kër, nga nekk ci sa biir kër, sànni sa nopp foofa ngir déglu. Waaye bul di wiiri jaar ca bunt ba ngay ñëw ci kër gi ngir xam ca kër ga loo nett li. Waaye bu leen jàppee ñu ñàkk ba noppi jàppe sa bopp ku am. Bu leen jàppee ñu bon it ba noppi jàppe sa bopp ku baax. Na nga séq ak ñoom jàmm ba fu jàmm yem. Te loo dégg ci ñoom ci naqar na nga ko mettitlu ba mu mel ni yow la dal.
Te nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na Aba Zarrin, yow Aba Zar, mu ne ko naam, mu ne ko boo toggatee lu mel ni am ñeex wala supp, nang ci may say dëkkandoo ya muy xeeñ, yokkal ñeex na nga yokk supp bi ngir ña muy xeeñ ku ne nga tànq as koog may ko. Loolu li muy tekki mooy yow Aba Zarin bu lekk lu neex mukk, say dëkkandoo di lekk lu naqari te nga mën leen caa may. Loolu itam am na ku ko defoon rek bu yàggutoo njaay, muy ñaari kër yu jàkkaarloo, genn kër gi néew doole lool, genn kër gi am doole lool. Borom kër gi am doole xëy di rey am xar, xale yi ñi ki néew doole daw ñëw di ko jàppale, jàppale ko mu rey ba fees ba pare, daggul sax aw morso jox leen. Jabaram togg añ ba pare, mu seen xale yi di ñëw, mu ñëw tëj buntu kër gi ne leen dem leen, dañuy añ ba pare. Ñoom ñu delluwaat seen kër bàyyi dem toog. Seen bàyyi leen fu ngeen demoon? Ñu ko kër papa diw dinañ demoon. Mooy leen lu xew? Mu ne dañoo dem. Mu ne dem leen seen kër, ñun dañuy añ. Mu ne leen wax na dëgg, heure añ kenn du dox. Ñu ko papa, ñoom dañoo rey xar tey, xam nga xale rek, ñoom dañoo rey xar tey suba, ñun sax ñoo ko doon jàppale muy fees. Mu ne leen ah, mu ne am wax baax na, nañ lekk seenum xar te mu rees ak jàmm. Waaye loolu dafa góom nag ci biir xol bi, mu bëgg koo fay te xamul nu mu koy fayoo. Jabar ji loolu naqari ko, jabar yi ci am doole loolu naqari ko lool. Bi nga xamante ne aw des am na, mu ne jabar ji des bi dana ko yëg seen dëkkandoo yi ñu lekk. Mu ne ko déedéet, ñoom kay comme nee nga leen nañ dem seen kër, du ma leen jox aw des. Mu soog a ñëw bi bunt bi, xale yi daw dugg si, mu jël bool ba des tegal leen. Jabar ki néew doole ñoo fekk fa ay doomam yëkkati leen ca bool ba ñuy jooy, mu xëtu leen dóor leen. Paa bi naan ko soo mënoon sax duñ fi ñëw, yow kay soo mënoon da nga leen di téye duñ fi ñëw. Gis nga góoru wat bang léeg-léeg mu am, léeg-léeg jigéen am fu mu tane góor sax. Waaye ndaw sax am mat gu toll ni tontuwu ko, daa yóbbu ay doomam rek ne ceel. Ñetti fan lañ ci teg, jenn waay ju baax ni imam Kayre dégg loola daal di yewi am xaram guddi ñëw may ko kii ki néew doole. Néew ko am reel, néew ko rek ko ne xar mi dama la ko yéene woon rek may la ko. Kooku Yàlla xiir ko ci mu xëy war a rey xar mi, mu xëy rey xar mi, doomi kee gis ko daw ñëw jàppale ko. Bañ pare mu xaaj xar mi ci digg bi, xaaj xar mi ci digg bi jox leen, ne leen bu ngeen demee joxal leen ma seen yaay. Góor gi liggéey na, bi mu wàccee ñëw fekk jigéen ji togg lu baax teg. Mu ne ko waaw, yow tey Yàlla daf la ma ne gande. Mu ne ko waaw, tey de moom Yàlla fi indi xéwal. Néew ko bu xéwal bàyyi ko, néew ko dara de, kon xëy na dina génn. Waaye jigéen ji yeewu lool, bàyyi ko ñu añ ba suur. Mu ne ko wallaay diw baax na. Ah, mu ne ko imam Kayre ak a baax. Mu ne ko luy loolu? Mu ne ko yàpp wi nga añee tey de imam Kayre moo nu ko may. Mu ne ko daf noo tànn ba nu may. Mu ne ko déedéet, waaye dëkkandoo dafa rey am xar ni nga reyee woon keroog am xar. Say doom dañoo dem jàppale ko mu pare, ba mu pare mu xaaj xar mi jox leen, ne leen dem leen jox seen yaay mu toog. Mu ne ko wuuteeg yow mi nga xam ne dañ laa jàppale mu pare mayoo leen morso, ñoo dañoo bokk ak yow sax añ nga dàq leen. Mu ne ko ba ma leen di dàq lu tax waxoo ma ko? Mu ne ko lu ma lay wax, borom kër buy dàqe jabaram sañ na ko ne bul dàq kenn. Mu ne ko yow kay sa jikko nii rek. Daa tudd ba xaaju guddi mu yee jabar ji ne ko nan laay def, ma di la ko laaj sama digganteeg imam Kayre mi nan laa ciy def? Mu ne ko imam daal lim la jaay mooy ngor, mooy diine.
Léegi li des mu ne am na ko bor bi nga ko amee mooy dem jéggulu ko te wan ko ne ko këram ak sa kër gi benn la. Ndax imaam lim lay dimbalee ci sa njaboot gi, yow sax mënoo ko ci sa njaboot, ndax yow amoo jot. Te imaam sa njaboot gi saa suñ xëyee ña nga këram ba jant bi so, mooy gàddu coow li, mooy gàddu lépp, lekk rek moo fi indi sa njaboot. Kon soo munta benn la seen njaboot te moom mu benn la njaboot gi, da ngay dem sant ko, gërëm ko, jéggulu ko. Suba teel mu xëy ñëw toogaamu imaam. Soxnaas imaam ni tëll yem ci moom, ne ko lu xew? Mu ne ko imaam laa soxla woon. Mu ne kul bet yem ci imaam, ne ko ah imaam noo def? Mu ne ko maa ngi fi. Mu ne ko démb de danga maa def loo xamante ne daf maa jàngal àddina ji ma xamul woon. Àddina ndekete day wore, ndeke lu fi waay man tey rek mën nga koo ñàkk suba. Démb man maa amoon xañ la, tey yow nga am may ma. Yow yaa dégg ak dëkkandoo, man dégguma ko. Moo tax ma ñëw ci yow di la wan ne la ni ngay fayoo su ko jullit yëpp doon fayoo ay du am. Ndax man maa ngi doon xaar xuloo sama digganteeg yow, waaye yow danga maa toroxal ba ma dee te xuloo wuloo. Ma ñëw nag dina jégguloo. Gis nga ab jullit day nangu defet. Ab jullit da ngay nangu defet. Boo amee défaut bul rus mukk ci baal ma, parce que baalu ci àddina moo gën a yomb pour baalu ëllëg yowmal xiyaam. Yowmal xiyaam ñëpp ay taxaw di la xool, ngay wër ki nga tooñ ba gis ko. La nga amoon ci ak rëy pour ne baal ma àq fii, foofa doo am ak rëy pour ne baal ma àq. Ndax foofa baal ma àq forcé la, boo balul àq dem sa war. Kon foo nga dem di balu ji àq jooju, ki lay baal àq itam mu baaloon la ci àddina moo gën a yomb ci moom. Kon nañuy góorgóorlu ci bu ñu tooñee ba yëg tooñ nga nañ jéggulu, bu ñu tooñul itam nañ profité ci bis yi ñu Yàlla jox. Dama benn malade mentaux bu nekk Tobor, dafa naan baal ma àq, baal ma àq de ak julli rek nga koy dégg tabaski wala korite. Waaye buñ ca jógee nag tàmbalaat tooñ yi niñ ñàkkee jom. Malick Bay la ndeysaan loolu lay wax. Ku ñëw na dañ la ko wax moom, ku ñëw bu ngeen nuyoo mu commencé naan la mbaam gàtt na waaye ci jur gi la bokk, tàmbali wax ay waxam yu doy waar ba mu yàgg na la gis nga ko de baal ma àq baal naa la. Waaw, mu ne tabaski rek lay am wala korite de. Te buñ ci jógee delluwaat nag ci tooñ yi ak ka ñoo ñàkk jom. Te nit ku wér di mooy wax loolu, waaye waxam jooju day doon leçon bu rëy ci man, parce que heure bu ko waxee rek maa ngi calculé ne est-ce que kii du man lay wax. Kon ab jullit day nangu defet. Damaa tooñ, damaa war a jéggulu, nangul. Kenn warta toog bañ naan la demal tooñ, ndax ku tooñal xam nga ka nga tooñ. Heure boo tooñee sa mbokkum jullit xam nga ne tooñ naa ko, moo xam ci deram la, moo xam ci yëfam la, moo xam ci alalam la, lum ci mën a doon yow xamal nga sa bopp ne imaam mii maa ko tooñ. Kon kay demal ci imaam ne ko baal ma àq. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa am bis mu ñëw fekk Aba Hurayra toog. Mu ne ko Aba Hurayra, ndax bëgg nga ma woon la àddina? Aba Hurayra ne ko waaw waaw yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aba Hurayra ne mu ne nekk sama loxo daal di ànd ak man di dox ba ci wenn xur. Mu ne ma xoolal xur wi, nee ma yërndu xur wi, xet gi bàyyi ko ci xur wi kenn mënu koo dégg. Mu ne ma gis ay bopp nit yu daggatoo ba tasaaroo, lekk ba daanaka di jeex, ak ay yax yu funux ak ay morso yu tilim yu xeeñ. Yax boo ci gis nag ma nga taq ripp ak sobe. Ne yonent bi ne ko Aba Hurayra, mu ne ko naa, mu ne ko kaay. Mu ñëw mu ne ko xool nga bopp yii? Mu ne ko waaw. Mu ne ko comme sa bopp bii la meloon démb. Bopp bii nga gis, mu ne ko bopp nit la de. Mu ne ko comme sa bopp bii la meloon démb. Gis nga yax yii ngay xool? Mu ne ko moog sa yax yii ñoo yem yi ngay doxe tey di waaxu dama ko ñëw. Mu ne ko waaw. Mu ne ko Aba Hurayra, addinaa ngi nii, fii lay mujjee ak doomu aadama. Ñii ñooy kilifa yi fi nekkoon démb, daan war ci àdduna bi ñëpp di leen teeru, kenn ku nekk yàkkamte ñu yegsi ci yow.
Mu ne waaw, mu ne ko ñuy lekk lu neex, di naan lu neex, di tëdd fu neex. Mu ne ko xoolal ñoo tëdd nii tey, seeni bopp a ngi nii nëb na ba tasaaroo, seeni yax a ngi nii bàyyente na. Gis nga seen morso yi nga gis, te bu la ci laal tey jii nga dem sangu ji. Mu ne am na ko gis nga morso yi mooy seen yére yu rafet yañ daan sol di ko tiitaroo. Aba Hurayra mu ne am na keroog bi àddina di tàggoo ak ñoom bëgguñu woon dem, ndax xamoon nañ ni fii la ñuy mujjee. Ñoom ñoo amoon doole ci àddina, waaye gis nga di leen suuf ëppee àddina doole ci at ci biir suuf. Mu ne am na ko xoolal seen yax yi fas yaa ngi nii ñu doon war, mooy seen gawar ga, seen yax yi fas yaa ngi nii ñu doon war. Mu ne ko waaw, mu ne ko gis nga ni suuf lekke seen fas yi ba mu jeex. Mu ne ko am, mu ne ko naka noonu la àddina di mujjee ak doomu aadama. Mi ngi mel ni tey nga taxaw ne waaw am na Senghor te ña fekkoon jamonoy Senghor, ñu la dee na wala ay yaxi kese, nga ne ndeysaan kii mooy Senghor. Ñu ne waaw, mu ne su ma saan jóg ba sirène yi wër ko. Waaw, ana idéem bu ñuul ba mu daan war, booba idée bokk na ci oto yi gënoon a seer. Ana idéem bu ñuul ba mu doon war, ñu won la benn karkaasu weñ bu dem bay mokk pour yi côté bu nekk, ñu ne idée baa ngi nii. Ne waaw, ana lekkam gu neex gam daan lekk, ñu ne mooy xesawal bàmmee waram nii. Waaw, ana tenue veste yu ñuul yam daan sol, ñu ne gis nga mooy sagar yi nga gis nii ngelaw li di ko ëpp muy naaw. Fii la àddina mu jëm moom. Mu ne gis nga fii àddina mu jëm yow, fii lay mujj, fi mu mujjee ñii foofu lay mujjee yow. Kon ku fàtte alaaxira ba jëfoo ngir alaaxira, bis dana am yow mii ñu fàtte la. Ñañ fi suuloon daaw ak daaw jéeg, ñu bari fàtte nañ leen, ñu bari fàtte nañ leen. Kon ñun ñi fi nekk nañ xam ne dañ ñuy fàtte ji rek. Ku nekk ne ci kër goo xam boo fa jógee ñu fàtte la, yow defal lu baax loo xamante ne foo ne fàttaliku sa bopp. Mboolem ñiñ fi fàttaliku ñoo fàttaliku seen bopp, ndax ñoom ñoo xamoon ne àddina mi këru jaaruwaay képp la. Ma dunya illa mamaru, àddina du dara lu dul jaarukaay, jaar jaar rek. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbedd mii ñu toog moo gën a yaatu àddina, moo gën a gudd, moo gën a yaatu. Traversé mbedd mii moo gën a gudd àddina ci doomu aadama. Kon su ko doomu aadama xamee dina jëflante ak mbokkum nitam lu rafet, te lu rafet loolu ngay jëflante ak sa mbokkum jullit moomu mooy dëkkandoo bu rafet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am kenn ci saxaaba yi dëkk ak benn waay boo xamante ne du ab jullit. Waa ji doon ku néew doole, dagg ay bant ñëw wéer ko ci kaw tappaatam, mu jóge fële rek daal di puus bant ya mu daanu. Mu toog jàpp ne moom comme puus na bant yi, bant yi jóge ci kaw tappaat bi daanu ci kër gi, moom yoonam nekku ci. Borom bant yi ñëw gis bant ya daanu, mu rangé ay bant. Ba mu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko, yonent bi daf ko ne feek demoo waxtaan ak moom ba mu jéggal la mbaa mu jëlaat bant yi wéer ko ci sakke ba nga ba ko fa, Yàlla dina ko jéggal, te kooku du jullit. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko lan ko tanee nga ko wane ak soxor, te kenn war ta woon dëkkandoram ak soxor. Mbokk yi, ñun weesu nañ foofu, ñun weesu nañ foofu. Da ngay yor ab moto sax iñaane cee yóbbaale nit. Loo tere nit ki rek bëgg ko ko won, te nan ko koy wane du rafet. Toujours da nga ko koy wan ne ko yow ku faible nga, doo dara. Yëkkati seen mbagg nag di ko wan ne yow dara nga. Moo tax léeg-léeg may faral di wax nit ñi def léeg-léeg ñu dem doxantu ji ca armeel ya. Boo gisee yonent bi ne ab jullit war nay ziyaare ji ay armeel ajjuma ba ajjuma, ñaanal ña fa nekk. Soo fa demee rek da nga gis ña nga tolloolu doon ci àddina nañ tolloo ko fa ñoom. Procureur bi daan téye nit ñaa ngi nii tëdd, président de la république baa ngi nii tëdd, ministre baa ngi nii tëdd, diwa ngi nii tëdd, diwa ngi nii tëdd, imam baa ngi nii tëdd. Ñoom ñëpp suuf moo leen tiim, kenn ku ci nekk nekk ci biir suuf. Kon yow boobaa da nga mën a waajal sa bopp ci nga xam ne dégg ci suuf laay mujj. Kenn ku nekk rek loolu daf lay fàttali sa bopp. Wante bu fekkente ne dañoo jàpp ne àddina mii moom kër la, boobaa dañoo nax suñu bopp, ndax moom du daarul xaraar mais daarul xuruur la.
Àddina du kër guy sax, waaye kër guy waraate la. Te kenn ku nekk àddina war na la war yi, war na la war goo xamante ne ba nga ca jógee rek war ngaa jàng ne àddina mi waram yi ci mën la jëm si. Ndax diw mii fii lañ toogoon rek démb di waxtaan, ñoo bokkoon bërki démb rek doon añ, ñoo bokkoon dem ceetub diw gi bërki démb, bërki démb taasu yam taasu barab sàngam ak lam fa fecc, tey rek ñu xëy ne ma dee na. Moo ndax ku ko waxoon dana dee tey dana ko gëm? Mu ne déedéet. Nga ne waa kon àddina ndeke waram yi mu war diw mii ci mën la jëm si. Wante ki gën a naxu ci àddina mooy ki yaakaar ne moom moo fi mujj. Moom la Yonent bi waxoon Aba Hurayra ne ko àddinaa ngi nii. Aba Hurayra, ñii mu nax tey dañoo yaakaaroon gudd fan, moo tax tey seen bopp yaa ngi nii tilim, seen yax yaa ngi nii funux, seen xet gaa ngi nii wër leen, mënu joo jóg fi ñu tëdd, te ni nga yëge xet gi la ñuy yëge xet gi ba ilaa yawmi diin. Aba Hurayra mu ne ko fahdaru dunya, ay daw leen àddina, moytu leen àddina ndax day naxaati, ndax àddina moo dàqa njibar Haaruuta ak Maaruuta. Ndax li mu lay gëmloo mooy daf lay gëmloo ne man sab xarit laa te du ma fi jóg, maa yow ay ànd te doo génn ci man, doo génn ci man, du ma génn ci yow, nañ wëllërante, loo am rek defal ci man. Boo defee sa àddina yëpp tiitar nga koy def. Wante ki am lu baree baree bari, mbokkam mi am lu néew, mu war koo dimbale te dimbale ko te muy dëkkandoo la. Kooki nga xam ne yéen a dëkkandoo, nga yëg ci moom ak lakk, mënoo sax yëkkati benn morso sarax ko ko, mbaa nga yëg ne dañ koo sàcc, mënoo sax yëkkati benn morso sarax ko ko, lu nga naan ñaw da daan tiitaru rek. Wallaay bala moo dajaleeti lu toll ni lam amoon, dana xam ne àddina war na ko walla àddinaa ngi naan la bismillah, maa ngi lay xaar bis. Gis nga bis bu dee ba di la woon gannaaw, daf la woon ne man mii maay borom taar bi nga toppoon, maa ñaaw nii, tey jii nag pare naa pour won la sama bopp, damay teqali ko seeg yow. Wañ nga nga ne bëri mooy la, en tout cas dee rek moo fi sa tey, dañuy teqali koo tey parce que li am mooy sa waxtu jot na. Diggante boobu nag day ñëw ubbi sa armoire, di la génneel yére yi gën a fort, naan la kañ nga koy solaat. Waaw, ñu ne malakal mawti foofu lay jàmm tàmbalee ak nit, ne ko waaw sa valeur yii moom kañ, sa oto bii kañ nga koy dawalaat, xoolal li nga ci def ci ay millions ak ñaata baadoola ak i miskin ñoo la wër, nga jënd oto 300 millions te ay baadoola ngi nii dëkk, suñuy taw muy suy taw muy seen ci seen néeg, nga taxaw tabax ba tiim leen ca kaw di leen reetaan. Tey da nga wàcc ba gën a suufe ñoom ñuy dox ci sa kaw. Waaw, oto bi kañ nga koy dawalaat? Waaw, ku koy dawal sa gannaaw? Oto bi nga xam ne wóolu woo ci woon kenn, ku koy dawal? Waaw, sa néeg bii nga dëkkoon, xam ne dañ daan wax néeg paa bi kenn bu fa dugg, mu ne am na ko tey ku koy fanaan, ku koy fanaan? Waaw, sa alal ji nga dajale woon tey, loo ci bëggaat, loo ciy lekk? Mënatoo cee lekk dara, kon dañ la koy lekkal sa gannaaw, dañ la koy lekkal sa gannaaw. Nga ne waaw, mu ne léegi nag gis nga tey jii, nga ne waaw, mu ne lii yaa ko moomoon, moomatoo ko. Tey lenn rek nga moom, génn kër rek nga am, mooy bàmmeel. Foofa nga jëm nag, yaa ngi jëm nag ci Yàlla, war a xool say jëf, la ca baaxoon ak la ca bon, la ca rafetoon ak la ca ñaaw. Daal leen ne man nag jotewu maag yow dara, man àddina ci woon la sa jëf yu ñaaw ak sa jëf ju rafet. Malaayka maa ngi noonu yi, bàyyi naa la ak moom, maa ngi dem. Contrat boobu àddina am na ko ku ne bala ngeen a tàggu, il faut mu woon la boppam, won la ak mujjam ak yow ba noppi nag ne la bàyyee naa la malaayka mi. Léegi nag dëkkandoo yi nga gënoon a bañ ñoo lay suuli tey, ñi nga gënoon a xeeb ñoo lay jooy. Déglu yuux yaa ngi tàmbali kat, te ñi lay jooy ñii ñëpp yaa leen bañoon, ma soo leen a dimbale, ma soo leen a jàppale, ma soo leen a xool, da nga leen a xeeboon. Bis na tey nag ñoom ñoo lay gàddu yët la bàmmeel fañ lay suuli, nga dem wéet ak sa jëf. Loolu dëkkandoo bu ne war na ko moytu ci diggante moom dëkkandoo. Moo tax dëkkandoo dafa yaatu.
Dem na ba ci ki nga bokkal oto di voyage sax, l'islam daf laa sant ne boo ñëwee ne ko asalaamaaleykum, mu ne waaleykum asalaam, nga ne ko mbokk mi noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm, jàmm santeeg moom ba mu xam ci yow ak laa biir, muy kaddu yu neex yi ngay wax ak moom, mbaa sonn bu leen ci voyage bi, mbaa nangam ak i nangam. Léegi nag da nga ko wax nit mu ne soo mu ne gendarme bu mer, yow mi ñëw di ut ci moom ak maslaa, dugg nga ci oto bi day jékki-jékki ne billaay nit ñi ñoo soo, yow da nga dugg ci oto rek commencé angale nit ñi nangam ak i nangam, te fekk yow l'islam la ko sant. L'islam ne la bu lekk dara ci biir oto bi te mayoo ñi nga bokkal, bu fekkee du mat ñëpp denc ko, boo wàccee lekk. L'islam ne la booy naan ndox sax di jënd ndox, xoolal oto bi ñu fi nekk, soo mënee jënd jëndal pour ñëpp, ku ne jox ko mbuusum ndox, ku naan baax na, ku naan moo xam. Wante da ngay jënd sa mbuusum ndox te fekk am na ki nga àndal ci biir oto bi, sa dëkkandoo la de, jamono yi ngeen di tukki kooku sa dëkkandoo la, Yàllaa ngeen lay topp ci moom ak lor. Gis nga ndox mi ngay naan muy sedd ci sa buli, moom mi ngi koy yëg ci buleem ngir mar te ñemewu laa ñaan. Amel nga ko xàqu di naan, sa mbokk di la xool, sa dëkkandoo di la xool, nga naan ba sànni mbuus ma te fekk moo la gën a mar. Moo tax wa saahibi bil janbi. Kon gis nga kooku nga xamante ne yéen a bokk di tukki sax, da nga koo war a jox xaqi tukki gi ngeen di tukki, ay dëkkandoo ngeen ci biir oto ba keroog bi ngeen di wàcce. Kàddu gu neex, waxtaan wu neex, yu demee noonu. Kon loolu ñu bàyyi ko xel bu baax ci ne ñun ñëpp am na loo xamante ne dañ ko bàyyi xel, te li ñuy bàyyi xel mbaa boog am na lu ñu war a bàyyi xel, te li ñu war a bàyyi xel mooy suñ diggante ak Yàlla ak a yomb lijjanti. Waaye suñ diggante ñun ñii di tooñkat yi, di yàqkat yi, xam ne malaayka yi sax yàq nañ ñu bàkkee ñun. Bi Yàlla ne man def naa sama ki may wut ci kaw suuf, malaayka yi dañ ko ne kan la, mu ne doomu aadama. Ñu ne ko ndax da ngay def ci kaw suuf koo xamante ne nii yàqkat la di tuurkatu deret? Bi ñu Yàlla di wàccee ci kaw suuf daf ñu ne ah, maa ngi leen di wàcce de, waaye bu leen fa def seenu bàkk de, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ay waay, yéen de malaayka yi bàkke woon nañ leen yàq, waaye góorgóorlu leen nag ba bu leen doon ay yàqkat. Xam nga fu yàq jëkki? Duggal fi woto jëm Tiwaawan, nga jël sab tànk dox ci àll bi, foo toll di seen fata des, ndax noonu la Yàlla bindee woon àddina. Dañ doon gor garab yi Yàlla orné woon àddina ba noppi, te ñun samp ñu ay garab. Te Yàlla bi mu wàcc, bi mu bindee àddina ba pare, daf koo orné, fu ci war a am ay garab rek da ko faa samp. Ba noppi nag ne ñu yéen doomu aadama dem leen dee leen jëfandikoo ci te bu leen ko yàq. Waaye ñun dañoo ñëw dagg def këriñ te sampaatu fa beneen, dagg takk càkkaar, daggoo branché de ndey ji nga dagge. Dem ba mu yàgg ne sama tool bi daal li may bay garab waru koo tiim, ndax picc yi dañ koy yàq nangam ak i nangam. Nga gor ab àll ba mu doon ak ndànd fay fay, nga bay ko ba suuf si dee dellu jàllaat feneen. Ñu di ko def ba lépp xëttaloo, ñu toog lépp di ab désert. Ndax noonu lañu Yàlla bindale woon suñu suuf? Ñu ne déedéet. Ñu ne kon ñun ñooy yàqkat. Te Yàlla joxoon nañu ne bu leen yàq ci kaw suuf, dem leen ngeen xool ni ma leen defal. Géej gi sax ñi ci dàq yàq ña nga fa, da ngay dem ba ci géej nga gis ko xamante ne jën wi war a jur jën pour jën bari, jën woowu lay jàpp muy jën yu ndaw yi. Bañ nañ ko ba dañ naan mbaalum ramas, bañ a ñàkk tax nañu ne mbaalum ramas. Yow da ngaa ramassé ba noppi, jën yu ndaw yi waroon a jur nga rey leen ba noppi, jëriñoo woo leen, tànn jën yu mag yi nga soxla, te jën yu ndaw ya nga delloowaat leen ci biir géej ñu dellu nëbaat. Nga xool yàq bu métti ko nga xamante ne nit ki da koy def ngir li ko Yàlla jox daa bari ci ay bëtam, te Yàlla noonu la bu ñu yàq. Waaye nag yàq ko nga xam moom la ñu kii, Yàlla dafay xool kenn ku nekk loo yàqoon sa diggante ak sa mbokk. Loolu mooy ak dëkkandoo. Xaqi dëkkandoo dëgg-dëgg mooy ki nga xamante ne saa su xëyee mi ngi naan yal na ma musal, yal na ma Yàlla musal ci lépp loo xamante ne lor doomu aadama la. Wallaay Yàlla yéenu maa lor kenn, fas naa yéene sama bëccëg bii ma dund ko ba mu jeex te duma lor kenn. Lu ma nit mën a def itam nag jéggal naa ko, ndax dañoo wax ne jéggale mooy tax doo lore.